Baye nag nga wax ñoom Baye, man maa leen di xaar fii ñu jox ñu sabar ñu tëgg ko nag lu baax.
Bun
Ndax naka Moussa Sène tëgg nag.
Waaw.
Waaw, bu neexee Yàlla.
Yaa ngi Paris?
Ndax lépp luy tëgg séeréer. Man maa ngi Paris kay. Lépp luy tëgg séeréer man dama ko mën.
Yéen géwal yooyu.
Waaw.
Lépp ngeen di tëgg.
Kii international la.
Ah non, man ma xam leen.
Waaw, kon jeex na ko, kon kontaan naa.
Jërëjëf Moussa. Baye Ndiaye a ngi lay dégg, bu soobee Yàlla buy ñëw dinaa ko wax.
Mais le 3 janvier boobu, yaakaar naa ne Baye Ndiaye dafa bëgg préparer nañu ak ñoom Pape Mbaye. Pape Mbaye moo daan tëggal guy gi.
Ah, Pape Mbaye Madiaga.
Waaw, Pape Mbaye Madiaga ak Momo Ngom, doomu Pape Ngom day demaale.
Ak di boole ci
Dañuy dem France.
Waaw, dañuy
Boole ci Mbaye ak Lum.
Ci face to face.
Waaw, ndax
boole ci
mooy Modou Lo.
Mais na ci boole kii.
Waaw, non, kii xam naa kii sama xarit la.
Waaw.
Ñoo bokk benn
Ndax nga war a
Dama leen di yëgal leen de. Booyu seng-seng yeeg booyu Pikine yi ña nga Paris. Ñoo dàq tëgg ci lu Yàlla
Waaw, ndax fi mu damaa bëgg dégg am tëgg
Et puis Paris am na gana Jili Seck ma nga fa de.
Ah waa, Jili daa dem.
Jili mu Siteu.
Jili daa muru muru ji.
Jili ma nga ma nga Paris.
Ah, Jili mi doon tëggal Siteu.
Ay, Jili ma nga Paris.
Ah, moom mu def na comme ñoom kii junior. Ñoom booy yara.
Ah.
Nee na gunge na Siteu ba Siteu àgg na.
Ah, mais- ah, Dakar waxul dëgg.
Ali Ndiaye doomu Adja Faye mi ngi foofu sax.
Waaw.
Doomu Adja Faye.
Ak kii ak Waay, booy bi doon yor tungu ne bi.
Magor Mbaye.
Booy bi doon yor tungu ne bi.
Ak Fallou Faye.
Ma fa Fallou Faye.
Ñoom Petit Ñoom
Fallou Faye benn.
Babou Mbaye Dieye, Magor Mbaye ak Ali Ndiaye doomu Adja Faye, ñoom ñëpp ñu ngi
Mais non, xale yëpp nga fa.
Waaye as li wax di neex neex.
Am na jamono du Njaay Roos buy dem galañ dong lay yóbbaale.
Wallaay ndeysaan.
Bu demee géwël yaa nga fa.
sabar yëpp.
Def animé naa ko benn soirée à Rome, mais xaw ma Rome, xaw ma Milan, boo xam ni Pape du Njaay Roos moo ko animé, ñu ñëw yéeg, mais keroog dama jooy. Góor googu Yàlla na ko Yàlla xaraay.
La amin amin, ko jullite
Góor bu baax. Fi ñuy jeexale mooy Modou Lo Sa Thiès. Lu ngeen ci wax? Ne ngeen miig bi ma nee Modou Lo Sa Thiès.
Kan?
Yéen ñëpp.
Xanaa da ngaa fàtte Alaaji Kuli.
Ñulug bu baxagul la quoi.
Waaw, lu baxagul baax na de.
Non,
Lay baxagul ak bi kay.
Ah.
Baax na.
Baax na de.
Parce que xam nga lu tax mu baax?
Des na de.
Lu tax mu baax? Canada. Maanaam Dafa wane lu bëri.
Lay des na.
Dafa wane lu bëri. Soo xoolee Booy bi ñeme na ko, booy bi il est dans le combat.
Booy bi ñeme na ko de.
Comprendre, man dama gis ni Canada.
Bàyyi leen seen téléphone yi ngeen xool fii waaye.
Modou Lo Modou Lo mu ngi ci préparation, mais une préparation légère.
Waaye mbaa Franck di doon roi des arènes.
Légère.
Waaw.
Maintenant bu ma gisee taayu kii.
Sa Thiès.
Sa Thiès.
Ah.
Dama def projection ci taayu Franc.
Franc.
Moo tax Modou Lo dafa am chance.
Waaw, sparring partenaire bu leer la.
Non, dafa am chance. Copie conforme.
Sa Thiès.
Sa Thiès la am.
Kon Sa Thiès dina gën a jël doole.
Ma ni Sa Thiès, par force dina gën a jël doole, mais lu mu jël jël doole, Modou Lo dina ko am ci Franc.
Waaw Zal, Modou Lo c'est un roc. Wow koŋ. Ban chance la Sa Thiès war a am ci moom? Surtout que Sa Thiès saa wuy bëre am na benn erreur bu muy def au début, te ba mu ko defee contre Boy Niang avant combat ba, dama ko wax, boo ko defee di nga ñàkk. Te damay ragal mu def ko contre Modou Lo, parce que Modou Lo il est vigilant te day déplacé wu lu bari.
Xam nga ñoom seen signature bi passé mënoo ci juger dara, Bécaye. Combat bu des 8 mois. Bu ñuy def signature bi, loolu ñoom duggaguñu sax ci entraînement yi. Mënoo ci juger dara, balaa ngay mën a juger mbër yi mu des ay 2 mois, un mois.
Mais buñ xoolee ci ku nekk sa palmarès.
Sa palmarès. Mais kii moo gën a riche palmarès Modou Lo. Modou Lo ñetti défaite la am, ñaari mbër ak ko daan. Mbër yeneen yëpp da ngay woñ ay adversaire différent yu leen daan, mais kii ñaari mbër ñoo ko daan.
Bëgguma ci wax de.
Ñaari bër.
Bombardier, Balla Gaye, amul keneen ku ko daan.
Balla. Mais et puis mu jëlee défaite ca kër ga.
Mu jëlee défaite ci kër ga.
Ñaari défaite ca kër ga.
Ñaari jooy.
Ñaari jooy ci kër ga. Mais xam nga tey.
Ba yaayam ni a faaxa Balla Gaye kay a faaxa a faaxa kay Balla kay baax na. Mais reefaan lii la wax keroog.
Loolu nga wax de am na, Bécaye.
Ah.
Mais man tamit gis naa Modou Lo boo xam ne gisaguma mbër mu ko déconcentré ci biir làmb.
Ci biir làmb.
Gisaguma mbër mu ko yóbbu jaxase moralam ci biir làmb.
Et mais gis naa ko de.
Muy kan?
Siteu.
Moom moo Siteu.
Waaw.
Non, Modou.
Ci biir làmb, parce que gis naa keroog Modou Lo comportement bu ma musul gis.
Non seulement la mu foogoon daa ñëw gis loo xamante ne xalaatu ko woon.
Bokkul, waaw.
Te lan moo ko indi loolu? Seen première signature contrat. Dafa gis booy Siteu boo ñëw xam di yokk poids. Moom mu dem di yokk poids am, te boo yokk poids di nga toog au moins 2 mois yoo xam ne da ngay jéem a yokk sa poids. Nga war ko dindi nag avant combat bi ñëw. Ci biir loolu, moom bi mu yokkee poids bi, balaa muy dindi poids boobu noonu, dindi graisse ak déchets yi, combat bi agsi.
Ak combat bi agsi.
Léegi nag loolu
Siteu mbër mu tasee nga am problème.
Fadam, yow loo gis?
Siteu mbër mu tasee nga am problème.
Mbër Siteu de.
Waaw.
Waaw, Siteu du la may dara.
Parce que mbër la.
Non, daa mag sax ci làmb léegi.
Dafa ñëw indi jikko mbër.
Waaw.
Lay indi.
Non, daa mag sax ci làmb léegi. Da leen dafa dab gaa yi ci lépp, muy doole, muy xel, muy lépp.
Ci lépp.
Am ku nekk ci ginnaawam, du ma ko tàyyee wax de, Max Mbergane na ko gaa yi bàyyi xel.
As combat bu ma cee wax de.
Max Mbergane na ko gaa yi bàyyi xel.
Max Mbergane de.
Combat bu ma cee wax, Babacar.
Ah, di nga ci wax de.
Lu tax doo ci wax?
Bi lay as bu ma cee wax.
Ah.
En tout cas, en tout cas.
Damaa weex dunq âge.
En tout cas Bu ah.
li may yëg man. Ak li ma gëm. Modou Lo wa dàq bëri. Moo dàq xeex. Moo gën a gaaw, moo gën a agressif. Mais âge. Combat bu Modou Lo mës a am ci carrière am.
Bii ci.
Combat bi laa ko ci gën a tiital.
Lii de mosoo ko wax.
Waaw.
Ah, mais da koo wax tey, doo ko déglu mu wax nga naan ko mosoo ko wax.
Waaw, moom laay wax. Ah, dama ne bu demee ba wax ko kay am na fu mu ko teg.
Xam nga
moom laay wax.
Ah non, fi mu ko teg ci làmb rek.
Ah.
Ci làmb rek.
Bi muy bëreeg Siteu.
Non, parce que bu da daan wax ci communication.
Waaw,
génération bii ma gis amul kenn koo xamante ni mën na dara ci Waaw.
dama ni. Dama la wax bu leer laay wax. Modou Lo a toutes les atouts pour battre Sa Thiès. Mais xam nga lu may ragal mu dal ko. Continuité làmb. Mooy ndaanaan bu mësaan na yëg si fii ba toll ci. La koy sempi kenn du xam lu mu doon. HBK est témoin des temps. Babacar est témoin des temps. Krazal est témoin des temps. Moo tax sànq ma def la précision. Mais Franc, est-ce qu'il aura sa 16e victoire?
Contre Tapha Tine.
Waaw. Est-ce que. Parce que dama ci.
Modou Lo aussi nga ni.
Ma ni Il a tous les atouts pour battre ce jeune-là.
bokk na ci.
Mais si la continuité de la lutte s'impose, ñaare ndaanaan bu mës a toll fii ñu toll ba ñu jeex na moom rek la. La ko fi dee ji kenn du ko xam âge remonter le temps.
Le temps. Mais man leen laa leen ci dollil, muy Modou Lo muy Franc, am nañu combat bu yu mag a mag a mag a mag.
keroog
Modou Lo, li nga wax ni combat bi bokk na ci combat yu gën a dangereux.
Faut mu vigilant.
Loolu na ko xam.
Bare, bare,
na ko xam parce que Sa Thiès aussi, c'est vrai, dinay defi erreur, mais Sa Thiès fait partie des meilleurs de sa génération.
Mais ah D'accord ma tey ak analyse u buur. Xam nga lu tax?
Ah, lu tax?
Parce que génération yi dañu changé.
Comment ça?
Mais attention, garab lamb garab la de, ci kaw lay fekk.
Waaw, d'accord.
Mais gis nga man.
D'accord, mais génération yi dañu changé.
Li Babacar di wax ak man li gars yi man nangu naa.
Génération dañu changé de.
Mais No xoolal
Du benn de.
Du benn. Encadrement technique yi du benn.
Babacar.
Les ambitions Les ambitions ne sont
Professionnalisme.